Chers fidèles internautes Saloum Actu TV, ñu ngi amaat mbégte ak kontante jàkkaarloog yéen ci seen émission Kaay ñu tudd Yàlla. Waaye mbokk yi, dañuy nuyu waa àdduna wërngal képp, mboolem koo xam ne rek mu ngi toog di ñu seetaan waxtu bi. Tey nag dañoo dalal ku màgg, koo xamante ne zikarkat bu kenn dootul présenté, muy Thierno Nabien, muy zikar ci kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaane, rawatina Cheikh Sadbu. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, waaye duñu sori benn yoon. Saay bu ñu toogee fii rek ba yànj mën a wax, dañuy ziyaara ñi nga xamante ne ñooy suñu sponsor, muy groupe ISO Interbusiness. Ku wax groupe ISO Interbusiness di nga wax ci wàllu kaaraange, muy sécurité. École de formation la buy former ay garde corps, garde rapproché, dañuy def escorte convoi. Képp koo xamante ne rek intéressé na la, seen numéro mu ngi ci barre écran bi. Ñu ngi nekk ci diwaanu Kër Massar, ancien Sénélec bi. Su ko defee mbokk yi rek, comme niñ koy defee saay bu ñu duggee ci kër kilifa diine yi, dañuy nuyu seen xalif général. Kon bu ko defee dinañ dugg Nimzaat nuyoo fa, waaye it dinañ dugg fi nga xamante ne mooy Njaasaan nuyoo fa, di nuyu mboolem koo xamante ne rek xaadir nga, wala mboolem koo xamante ne sëtu yonent bi nga, wala nabien nga, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Su ko defee Thierno, nuyu nañ la bu baax.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax soxna si mami, di la delloo ziar ba nuyoo bi, di jiite ci nuyoo bi waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di nuyu Cheikh Aya doomu Cheikh Talib, di ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Abdou Aziz, di ci jiital xalifa ba Cheikh Naama ba ci Sidi bu yom yi caat, di la nuyu yow it, di nuyu këru diine yëpp, di leen ziar ci weer wu tedd wi ñu ne di weeru koor, macha Allah.
Waaw, macha Allah. Su ko defee rek da ngay présenté ñi nga àndal ci bésu tay bi, ñu tàmbali li nga xam ne mooy tudd Yàlla bi. Maanaam sa groupe.
Waaw, ñi ma àndal di sama groupe, di ñoo xam ne ñoo bokk lépp, macha Allah, di ci jiital Àll Guèye, di suñu xarit, di suñu lépp. Ñu ngi dend ak Modou Tabala, Modou Mbaye, ak ki nga xam ne mooy Abdourahmane di Abdou Tabala moom it, macha Allah, ak Cheikh Sène, Cheikh Tabala, ak Demba moom it di borom tabala yi, macha Allah, ak Pam Modou moom it di nabien. Ñii lañ àndal tey ci bés bu tedd bi, fa seeni tudd Yàlla comme ni nga ko waxee, macha Allah.
Macha Allah, dina neex lool, ndax ku gis tey ji jotaay bi ni mu mel xam ne du yomb benn yoon, ndax waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo woote. Kon su ko defee rek Thierno, nan ngay nuyoo askan bi nga xam ne ñoo lay déglu ci zikar?
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, Muhammadu
Rasulullah.
Yàlla yaay aaxiru, yaay zaahiru, yaay baatinu, cey buur Yàlla. La ilaha illallah, Muhammadu
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya nafsu innal xabru xulafaa faqul la ilaha illallah. La tantahi an hubbi ma siwaahu faqul la ilaha illallah. Tazakri bi waqdati ya faqul la ilaha illallah. Rabbun karimun ma lana siwaahu faqul la ilaha illallah. Seex Saadu nee na jihaaduna huwa jihaadul akbaru silaahuna ay lan tukallahu kalimatu ma xaala xaaqatun saqi lakinnama faza biha kullu taqi wa hiya la ilaha illa Allah. Yàlla yaay borom jaam
Yàlla yaay sàkk jaam, tudd Yàlla gën a wóor, tudd Yàlla gën a màgg, moom la ñu Cheikh na Cheikh Saad bu bàyyil yena sax leen ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah, la ilaha illallah, anta laa ilaha
Rabbi la ilaha illa
Yàlla yaay aaxiru, yaay zaahiru, Yàlla yaay baatinu, ay buur Yàlla yaay mutakabiru, Yàlla yaay azizu, yaay fattaaxu, yow Yàlla yaay jalla jalaalu, Yàlla yaay borom jaam. La ilaha màggal leen Yàlla borom jaam.
Rabbi la ilaha illa
Ay waay kayfa talxaa kayfa talxaa ruqiyaka anbiyaa ay ya samaaw annaka walada ya samaaw Seydina Muhammad lam yusaawuka fi ulaaka wa xalxadaaw sama waajaaga Medina.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbi la ilaha illa
Ya Rabbi la ilaha
la ilaha
màggal leen Yàlla borom jaam ñi.
Rabbi la ilaha illa
Su la jant jantee ba yóbbu suuli ba ñëw, njaboot gu mag gi di jooy, njaboot gu mag gi, njaboot gu mag gi di jooy, gone yu ndaw yi ña ngay jooy, mag ñi di xëccoo sa alal ba fàtte Yàlla mi borom jaam. Jaam jaamu leen Yàlla, xam leen ne dañuy dee, almawtu baabun wa kullu naasi daayimo. Yàlla yaay borom.
La ilaha illallah.
La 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 Rabbi la ilaha illa la.
Tudd Yàlla gën a wóor, tudd Yàlla
gën a wóor.
Yàlla
La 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 Rabbi la ilaha illa la ilaha.
Yàlla borom jaam ñi, Yàlla yaay
La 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 Rabbi la ilaha illa la ilaha.
Waay Seex Sabu way na la
Maam way na la.
Alaaji Maalik way na la.
Sëriñ Bamba way na la.
Yàlla
La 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 Rabbi la ilaha illa la ilaha.
Seydina Muhammad. Yaa xayrul anbiyaa mooy anta misbaahu kullu falil fa maatas ila ana wi kalat waaw Seydina Muhammad gën ñi gën ñëwoon te gën ñi bëgg a ñëw sama waaja ca Medina ila.
La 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 Rabbi la ilaha illa.
Ah, macha Allah, mbokk yi, li neex na lool. Thierno, li nga way neex na, waaye tamit lépp rek nañ koy delloo ki nga xam ne mooy sang-sang yi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi sabab jotaayu tey bi. Waaye su ko defee rek ñu laajte la lii depuis kañ nga ko tàmbale at wala ndono la am da loo jàng la, kañ nga ko tàmbale ak kañ nga ko tàmbalee def daal.
Macha Allah, soxna Mami, li nga laaj am na solo. Wax dëgg Yàlla, tagg yonent bi bañ ko tàmbalee def ba ñuy xale la. Mun naa ne ba ñuy am 9 ans, 10 ans ñu ngi koy def. Di ko fooyee, di dem guddi àjjuma, di dem daayra. Ndax newul loo xam ne dañoo dem ba màgg rek di ko def. Dañoo bokk daayra di ko def. Lu bëree bëree bëri, di daw jàng sax, di daw liggéey ndax tagg yonent bi salaay salaam, Ndax bëgg ko ak am cofeel ci yonent bi salaay salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du it dama ko doon ka ni papa moo ko def ma doon ko, wala yaay moo ko def ma doon ko, déedéet. Xëy na Yàlla mooy dogal. Tànn it ay taggkatu yonenteem, ndax nit bëgg na tagg yonent bi waaye mënu ko.
Dëgg la.
Yàlla bu ñu ci dimbalee nag, ñu ngi ciy sant Yàlla baax. Waaye it am nañ mbokk yu koy def. Kabir Sène suñu nijaay la. Di woykatu Tijaan.
Macha Allah.
Taggkatu yonent bi la. Waaye daal loo xamante daal dañ ko ba ñuy xale daal.
Ba léegi.
Waaw, lu yàgg la lool, macha Allah.
Macha Allah, mu doon lu yàgg lool. Waaye comme émission bi dafa wuyu turam Kaañ Tudd Yàlla, zikar si mooy ëpp waxtaan bi, fan lañu jëmaat?
Waaw, fi ñu jëmaat mooy comme ni nga ko waxee rek, tudd Yàlla, tagg yonent bi salaay salaam.
Ay ca.
Medina yaa mata dem, Medina yaa mata xam, Medinatu Munawara, ay Medina, ay Medina, ay Medinatu Munawara. Medina yaa mata dem, Medina yaa mata xam, foofee fa la Seyduna Muhammad tëdd.
Alayhi wa sallam.
Ku Yàlla yóbbu ba nga dem Medina, na nga ñaan ñu ràmm la, ndax foofu loo fa ñaan Yàlla dina la ko may. Diwul ca suusa, naan ca ndox ma, lekk ca tàndar ma ja, def ko muy sa docteur. Feebar boo mën a yor bu mu mën a doone, tàndar ma yi Medina da koy faj. Seydina Muhammad mooy anta misbaawu kul falin fa ma tasdurun ila andawi kalat waaw. Yaa Rasulullah yonen laka zaatul ulumun alimul xaybi wa min ali adama asmaawu Seydina Muhammad. Moto sata ba ca saala xiina way na maamam nee na fa maala woo.
Insaabu xayli kaamili fa asla min kaamili li kaamili.
Macha Allah.
Sabitu man xiisa mamudiya bi annahu xayrul anaami munta Seydina Muhammad. Nee na bu la Yàlla mayee baat bu neex, bul way kenn ku dul yonent bi. Daam ci daawu man li xayri mada is xayro li matxi xadama shara dara bishiri wa bi xaariya ma lam yakun fi matxi madiya xadama fi kulli ma xafi ala kullu nabiyyin fi suud xarala adama fallana la man fudila min anbiya'i kirami wal kitaba ñépp xama moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Kitaba ñépp xama moom lay wayal
Lay lay la la waa janga Medina. Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Sopp Rasulullah defal ni ñu magal ko.
Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Doomu Abdallah waa janga Medina.
Maami Cheikh Aya Baay Seex
Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Maami Cheikh Abdoul Aziz Baay Seex na.
Waaw waaw waa janga Medina moom lay wayal Doomu Abdallah waa janga Medina.
Xayrul anbiya Baay Fatima.
Lay lay la la tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Maami Cheikh Mohamed Fadal borom Géejawaay. Ngay safar sama Medina.
Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Seex bu way na la Maam Maodo way na
Lay lay la la
way na la Maam Maodo way na la xayrul anbiya.
Waa janga Medina. Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Sëñ Bamba way na la Maam Baay Ñas way na la.
Waaw waaw
Bamba way na la Maam Baay Ñas way na la.
Lay lay la la
Na Muhammad waa janga Medina.
Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
Ana soppay Rasulullah def leen yaa Xayrul anbiya waa janga Medina.
La la Tax ba ñëpp xam ma moom lay wayal Mamadou Abdallah waa janga Medina.
La ilaha Medina, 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 Medina. Medina yaa mata dem. Medina yaa mata xam. Medina, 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 Medinatu Munawwara. Su la Yàlla yóbboo ba nga dem Medina, na nga ñaan ñu ramu la. Xanaa xamuloo ne foofee loo fa ñaan dina am. Seydina Muhammad maa la ko dig, su ma deewulee dinaa fa ñëw siyaar si la Medina.
Mooma
Ya Rasulillahi, dama la dama la dama la Waaw waaw, Mamadu.
dama la bëgg. Jëmm jooje mooma yee.
La ilaha illallah.
Jëmm jooje mooma yee.
Ya Rasulillahi, dawal nga yee tasul yaakaar wéetale ngir Mamadu.
Ah, macha Allah, lii bëgguma woon sax ñu dagg ko. Neex na lool, neex na lool trop wallaahi.
Ndeysaan. Wallaay.
Waaye rek ñu ngi ziyaara mboolem kuy nabiyee, képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee yonent bi di ñu seetaan waxtu wi rek, ñu ngi am mbégte ak kontaante di leen bëggee ci morceau bi jeex léegi. Waaye Thierno, dañoo dëgmal li nga xamante ne mooy korité, xel yépp dem Nimzaat.
Dëgg la.
Lan nga may wax ca góor ga ca Nimzaat?
Waaw, macha Allah, loolu moom boo ko waxee dëgg la. Buñ nee korité, xel yëpp dem ci Nimzaat, ndax Cheikh Saad Bu moo ne woon Yàlla képp ku ma ziar ci weeru koor na nga faj aajoom ci lu gaaw, ndax moom buy ñaan Yàlla danaa ko ci lu gaaw. Ndax Cheikh Talib Yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin.
Boobu ba léegi mi ngi dugg ak a génn di jaabante diggante Nimzaat ak Mauritanie, di xool autorité yi pour lan. Nee na bugguma wéet ci korité bi, na ñëpp ñëw, na ko sama maam Cheikh Saad Bu doon waxee ñaanee woon, sama baay Cheikh Talib Bouya def ko. Ndax xalifa bi tey toog, baayam Cheikh Talib Bouya moo indi Nimzaat, korité Nimzaat. Mais Cheikh Saad Bu musul indi ziar Nimzaat. Mais nag waxoon na ko, xamoon ne lu mu yàgg-yàgg dina am, ndax ku ne Yàlla képp ku ma ziar ci weeru koor fajal aajoom, kon xam nga lu mu yàgg-yàgg koor nit ñi dinañ ñëw. Léegi bi mu génnee àdduna 1917 ba 1800 ba 1948, Cheikh na Cheikh Talib Bouya toog xalifa. 1848 ci la créé ne gars yi déedéet ñëw Nimzaat di korité di ziar Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lii moo indi korité Nimzaat. Dañuy bàyyi suñuy soxna, bàyyi suñu lépp, takk dem, ndax foofu mooy suñu fajukaay aajo. Bu ñu tilimee foofu la ñuy dem ñun sangu seetaat, ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñu am, moom la ñu yaakaar. Te nit nag defe naa ne boo toogee ay at war nga mën a dem sa sëriñ nàmpaat mu dolli wàlla ay leer. Lii moo waral fi mu toll nii takk nañ suñu bagage ngir jëm Nimzaat ziar ji Cheikh na Cheikh Saad Bouh, incha allahu rabbi.
Su ko defee rek ñu takk bagage yi jëm Nimzaat.
Aywa, ñu takk bagage yi.
Waaw, ñu jëm Nimzaat.
Kon nañu àndandoo ba saala xiina dem siyaare Seex na Seex Saad Ba mooy ki ñu doy.
Nanu àndandoo ba saalixiina siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki fi gën.
Xaadiri kaay leen Su korite jotee xaadiri takk seen bagaas dem saala xiina siyaare Seex na mooy ki ñu doy.
Nanu àndandoo ba saalixiina siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Laay laay la la. Su korite jotee xaadiri takk seen bagaas dem saala xiina siyaare Seex na mooy ki ñu doy.
Waaw waaw. Nanu àndandoo dem saalixiina siyaare Seex na Seex mooy ki nu doy.
Laay laay la la. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp àndandoo dem saala xiina siyaare Seex na mooy ki ñu doy.
Nanu àndandoo dem saalixiina
Saala xiina yaa jara dem.
siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Amuñu keneen, bëgguñu keneen, gisuñu keneen.
Wo.
Ñu waaja ca saala xiina mooy ki ñu doy.
Nanu àndandoo dem saalixiina
Seex Aya joxe na ndigal.
Siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Xaadiri Seex Aya joxe na ndigal, kaay leen ñu dem siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki ñu doy.
Nanu àndandoo dem saalixiina
Saala xiina
siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Seex Aya, Seex Aya, Seex Aya, Seex Aya taalibu ya yàgg fi ci barke Seex Saad Bo.
Àndandoo ba saalixiina Dem siyaare Seex na Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Laay laay la la. Seex Aya, Seex Aya, Seex Aya.
Waaw waaw.
Ñun ñoo ngi ñaan mu yàgg fi ci barke Seex na Seex Saad Bu.
Nanu àndandoo dem saalixiina
Fi ta wér.
Siyaare Seena Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Seex Aya nee na taalibe yi kaay leen ñu dem. Seex Aya nee na taalibe yi kaay leen ñu dem.
Ñu dem.
Siyaare Seena Seex Saad Bo mooy ki ñu doy.
Inano anando dem saalixiina.
Seex Aya joxe na ndigal.
Siyaare Seena Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Korite jotee xaadiri àndandoo.
Waaw waaw waaw.
Dem saalaxiina siyaare Seena mooy ki ñu doy.
Inano àndandoo dem saalixiina.
Laay laay la la.
Siyaare Seena Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Wajal dariix yaa ka bayti laay xaram.
Waaw waaw.
Li la seen ñaan fee ca Nimsa mooy ki ñu doy.
Nano àndandoo dem saalixiina.
Laay laay la la.
Siyaare Seena Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Wajal dariix yaa ka bayti laay xaram.
Waaw waaw.
Li la seen ñaan fee ca Nimsa mooy ki ñu doy.
Nano àndandoo dem saalixiina.
Saalaxiina yaa jara dem.
Siyaare Seena Seex Saad Bo mooy ki nu doy.
Saalaxiina yaa jara dem. Saalaxiina moo mata dem. Seena Seex Aya, Seex Aya. Nañu ko ñaanal mu yàgg fi. Seex Aya. Seex Aya gaynde gaa ngi, jàmbaar jaa ngi Seex Aya. Jug na guddi, jug na bëccëg. Seex Aya nee na taalibe yi takk leen seen bagaas. Ngeen ñëw saalaxiina siyaare Seena Seex Saad Bu. Seena Seex Aya. Jaxaaye ji sangub jana. Te xernu leen mu jaar fa wey. Guddi lay rool ci kàttanam Seex Aya Aydara. Seex Aya mi may bëgg a wey. Soo ko lambee ci wàllu yaay, mu nampal la ca wilaaya. Wàllu baayam moom xutbu la ca Seex Aya. Seex Aya mi fii su ñun fi ta wajee gën a doyoo. Fu la jaal ko rey ba fees gaynde doore jaabare. Seex Aya mi may bëgg a way. Tariixa xaadir bi mu yor, maamam la Yàlla jox ndigal. Mu donn dog ci baatinam Seex Aya mi may bëgg a way. Seex Saad Bu Seex la, Serif la, wali la, Seex Saad Bu la.
Seex la, Sariif la, la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw, waaw. Seex Saad Bu Seex la, Serif la, wali la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw waaw. Seex Saad Bu Seex la, Sariif la, waliw la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw, waaw. Limsaat woote na.
Kay leen Seex Saad Bu,
Seex Aya woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Seex Aya woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu.
Seex Saad Bu Seex la, Serif la, wali la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw waaw. Seex Saad Bu Seex la, Sariif la, waliw la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw. Limsaat woote na.
Wuy ji leen Seex Saad Bu,
Limsaat woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Saalaxina woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Limsaat woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Seex Aya woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu.
Seex Saad Bu Seex la, Serif la, wali la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw. Seex Saad Bu Seex la, Sariif la, waliw la, Seex Saad Bu Kamal la.
Waaw, wali la, Seex Saad Bu Kamal la.
Ah, li neex na, neex na.
Macha allah.
Non, li dañ koy yëkkatiwaat. Nga ne Cheikh Saad Bu lan la?
Waaw, ma ne Cheikh Saad Bu woote na.
Ayca ayca.
Seex Saad Bu woote na.
Wuy ji leen Seex Saad Bu,
Seex Aya woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Ana xaadir ye.
wuy ji
Ana xaadir ye.
leen Seex Saad Bu,
Ana xaadir ye.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Kuy xaadir jógal jaayu.
kuy xaale Seex Saad Bu,
Ana xaadir ye.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Seex Aya woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Ana xaadir ye.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Ana xaadir ye.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Limsaat woote na.
wuy ji leen Seex Saad Bu,
Saalaxina
Wallaahi.
Naka noonu rek ñu nuyu Nogay Jaxate, xam naa xolam sedd na guy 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 guy, moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh lay nooyee.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mboolem koo xamante ne rek yaa ngi sant Aïdara, yaa ngi saxoo li nga xamante ne mooy sa maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi xuus ba sa biir kër di la nuyu, di la jaajëfal. Doomu sërif yeeg soxna yépp ñu ngi leen di ziyaara. Waaye naka noonu rek ñu bëggoon la laaj tuuti ci Nimzaat bi. Nimzaat boobu ngeen di dem, lan ngeen di màggali ji foofu? Biir Nimzaat.
Li ñuy màggali mooy ziyaare ji la rek.
Ziyaar la.
Ndax nit boo amee sa sëriñ da nga koy ziyaar, même bu dul woon korité dinañ takk suñu bagage dem. Ndax gannaaw Medina mutu, gannaaw Medinatu Munawwara fa yonent bi tëdd, Nimzaat ñu gënal fépp ñun. Xam nga fa Seydina Muhammad tëdd moo gën fépp, waaye gannaaw foofu ñun Nimzaat moo ñu gënal fépp. Ndax dañoo jéggi réew mi dem ba Nimzaat xool ka fa tëdd muy Cheikh na Cheikh Saad Bouh, dénk ko suñu bopp, jox ko suñu lépp. Te nit nag sa sëriñ da nga koy ziyaare ji, mu yokk la. Bu dee mi ngi dund dina la waar ci Yàlla, yokku la, yokku sa cofeel ci Seydina Muhammad. Mais ñu nit bu ñu demee Nimzaat ziyaare Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waaw, ñaanal ko Yàlla, ñaan Yàlla ci barkeem. Ndax bu doo ñaan Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Yàlla ngay ñaan, waaye danga naan ko may ma ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi tëdd fii. Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh li ma la wax léegi daf ne bi xal bi yasirul kawni wala amru muxtafi wa amri amru leex muskaana amriya wa naw miya xawdul xay bi in kunta naayiman wa jalla jalaalul xay bi an xaani naw miya. Dafa tëdd nelaw, seexam romb ko di jooy. Suwaadu seex la moom Cheikh na Saad Bouh, naan ko yaa ngi tëdd nelaw, jàngi woo, suñu doom bàyyi ñëpp jàngi nañ, ëllëg ñëpp mën tari, yow doo tari, danga may gàcceel, ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh na Saad Bouh ne ko suwaadu xanaa xamoon ne wa naw miya xawdul xay bi in kunta naayiman wa jalla jalaalul xay bi an xaani naw miya. Sama nelaw yi nga foog ne maa ngi nelaw, sama bët yee gëm, waaye nelaw ma, maa ngi xuus ci kaw nu Yàlla bi di xool Yàlla ni muy defee rek, ni muy réglé ka mbiram. Sama doom bàyyi nañ dem jàngi ba ñëw, ku ci ñëw man ma boo gaggee ma gàgganti la. Moo tax Cheikh na Saad Bouh jàngul, dafa dem di jàng ba arrahman alamar xuraan sànni aliwa bi ni oustaz ginnaaw Yàlla mooy jàngale, maa ngi dem mu jàngal ma. À l'âge de 7 ans ci la bind xasida bi, 7 ans. Nee na maa ngi xaw ci kaw nu Yàlla fi Yàlla di créer nit ñi, nee na maa ngi toog di xool li Yàlla defee mbiram. 7 ans. Kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moo tax ñun chaque at ñu dem bàyyi suñu kër, bàyyi suñu soxna, talatuñ kenn, takk suñu bagage dem. Xam nga bu tabaski jotee añ màkk léegi mu ñëw, moom gars yi dem ziar ji yonent bi, yokk seen cofeel ci Seydina Muhammad. Ndax nit tànk yaa ngi koy dem di ko gis di ko ziar, sa cofeel day yokk ci moom. Mais ñu ne noonu la ñuy dem julli korité, ànd ak suñu xalifa, ànd ak suñuy sëriñ. Ku ci am sa kër sëriñ boo demee fa ngay dal. Fi toll sëriñ fi takk nañ xayma yi, ñoom sëriñ fi ñooy takk xayma yi, ñoo ñuy teral, ñun duñ yóbbu dara, ñoom ñoo ñuy teral, jël seen i alal, jël seen i nag, seen i giléem du ñu jox ñun taalibe yi. Bu ñëwee ñun ñu dal leen, ah leen wa sëxla wa marhaban bikum, fii seen kër la, ndax yéen a ñëw kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh tey. Ñun bu ñu fa demee noobul lañu doon ñun taalibe yi, wala ñun ak sëriñ fi ñooy yem. Ndax ka fa tëdd nag, ku fa ñëw foofu noonu, loo mën a am gannaaw boo amoon am, ah boo fa ñëwee xam ne borom waa jàng fa. Ndax moo ne bi and na nii xutbul war a baax de nabi, gannaaw sama maam Seydina Muhammad maa raw ñëpp, maay sëriñu ñëpp, moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lii moo war na bu korite jotee daal ñu bàyyi suñu lépp dem ziyaara ji ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Am na solo lool li nga wax. Li ma ci jàngatee rek mooy képp ku ragal Yàlla, Yàlla xamal ay tax la wa yuallimukumullah.
Dëgg la.
Baaw na fi xalam ne jàngi ji, waaye ku ñëw maa lay gàgganti, loolu mu am solo lool.
Waaw, Seydina Muhammad salaay salaam, gars yi nee nañ nabi ummi la, jàngul, te ku fi jàng moo la raw.
Dëgg la.
Moo tax bi ñu nee Cheikh na Cheikh Saad Bouh sama am jàng naam jàngul, moom du fi nekk di indi ay détails. Def ne alamoo ilma sharaihi wa ma ila xaqaihi mina ilmin tama. Mu ne Yàlla xamal na sama maam ñetti mbir yoo xam ne xamalu ko kenn. Alamoo mina ulumul anbiya min xabli fii laylati israay, ba mu yéegee ci reñaan ba. Waaye alamoo mina ulumu baatina, baatin mooy lu nëbb, siran bi alima kullu ka ay na, moom rek la ko xamal. Xam nga ne neen jàngul, waaye tey ku fi jàng ba raw moo la jàngal. Cheikh na Cheikh Saad Bouh noonu la mel. Waaw.
Macha Allah, mu neex lool. Su ko defee rek, yëkkatiwaatal beneen ñu dem.
Macha Allah, dama yëkkati benn boo xam ne ñu ngi koy woy suñu xalifa bi si Cheikh Aya, di ñaan mu yàgg fi te wér, ndax jàmbaar lool. Boobu ba léegi mi ngi dugg diggante Sénégal ak Mauritanie ngir taalibe yi ñëw ziar si. Ndax ku ne xam ne ci période bi ne muy période corona bi, pour dugg réewu jàmbur day métti, waaye boobu ba léegi mi ngi ci. Moo tax dama koy woy air bii nga xam ne incha Allah rabbi dina génn du yàgg dara. Waaw.
Cheikh Ayaami fi suñoon fi tawa jeegi na doyo fulla jaako rey ba fees gaynde doore jabare.
Seex Ayaami fi suñoon
Laay lay la la
fi tawa jéggi na dayo fulla jaako rëy ba fees gaynde doole jaabare.
Seex Ayaami fi si ñoon
Lay lay la la
fi tawa jeegi na doyo fulla jaako rey ba
waaw waaw rëy ba fees gaynde doole jaabare. Seex Ayaami fi na fi tawa jéggi na dayo fulla jaako rëy ba fees gaynde doole jaabare.
Lay lay la la lay lay la la Ay Seex Ayaami fi si ñoon
Lay lay la la
fi tawa jeegi na doyo fulla jaako rey ba fees gaynde doole jaabare. Seex Aya taalibu ya Seex Aya tarixa Xaadir dekki na ànd ak samay gayokk na jaajëf liggéey bi sell na gaynde doole jaabare. Ana soppay Seex Aya waaw rey ba fees Seex Aya tarixa Xaadir bi mu yor samaam la Yàlla jox mbiram mu tekki doonu baatinam gaynde doore jaabare. Baayu seeturaat waaw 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 waaw. Ay waay asamaan xam na Seex Aya suufit xam na Seex Aya nit ak jinne la boole yilif gaynde doole jaabare. Seena Seex Aya waaw Seex Aya mi fi siñoon fi dawa jee gina dayo fula jaabaray ba fee gaynde doole jaabare. Ku sopp Seex Aya waaw fula
Jaabare ba fees gaynde doole.
Ana soppay Seex Aya si bi buy daago day fado malaaka yaay fanaan kawam leeram ya mooy li leen alam gaynde doole jaabare. Waaw waaw waaw. Ana soppay Seex Aya si bi buy daagu day fodo malaaka yaay fanaan kawam Seex Aya mi fi suñu fi ta wajee gina doyo fu la jaa korey ba fees gay na doore jaa. Cheikh na Cheikh Aya, asamaan xam na kuy Cheikh Aya, suufi xam na kan mooy Cheikh na Cheikh Aya. Moom nit ak jinne la boole yilif, gaynde doole jaabare. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi Cheikh na Cheikh Aya. Soo ko lambee ci wàllu yaay mu nampala ca wilaaya, moom wàllu baayam xutbu la ca gaynde doom. Si bi bu daagu day fudu, malaaka yaay fanaan kawam, leeram ya mooy li leen ëlëm, gaynde doore jaabari. Cheikh na Cheikh Aya mi may bëgg a way man, jaxaaye gi sangub janaa te xer lu leen mu jaar fa way, guddi lay roor ci kàttanam Cheikh Aya ay dara.
Macha allah.
Macha allah, mbokk yi, di fàttali rek ñu ngi fii ci diwaanu Pikine. Ku wax Pikine moom wax waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Macha
allah, ñu ngi ziyaara waa Pikine ñëpp, di ziyaara àdduna wërngal képp. Waaye rek Thierno, ñan ngay gërëm ci bésu tey bii?
Waaw, ñi ngi gërëm ñi mu ci njëkkee mooy yow ak ñi nga ànd ñëpp ak waa télé bi, di leen ziar, di leen ndokkee ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla guddal seen fan, di ñaan Yàlla barkeel seen télé bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyuwaat ñi ma ànd léegi nga xam ne présenté naa leen, di suñu groupe bi di soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom lañ bëgg. Kii barki dama la am doom tuddee yonent bi, ndax mi ngi ci liggéey yonent bi. Man mii incha allah rabbi ki ñun ñëpp ndax yonent bi lañ am. Kon di leen ziar baax, di nuyu di ziar Cheikh Cheikh Mohamed Fadal ca Géejawaay, suñu sang, suñu sëriñ, suñu xarit, di suñu lépp, koo xam ne ñu ngi ñuy ñaanal léegi rek avant maa ñëw ci moom laa jóge, mu ñaanal ñu, lu ñu def dara te amu ñaan. Di nuyu bu baax it suñu yaay ju baax di taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekk ca cité Aline Sow. Boo fa duggee, boo laajtee turam doo ko gis, waaye boo nee taalibe Cheikh na rek gis ko. Barki démb la def guddi jéeli, woo ñu, ñun ñi ñoo fa nekkoon jàngal ko, mu bëgg ñu loolu sopp ñu ngir Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Taalibe Cheikh na, yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu suñu xarit, suñu frère, di jàmbaaru Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh Khadim Diagne, doomu soxna Yacine Doucouré, yal na Yàlla guddal sa fan, defal la jàmm. Jàmbaaru Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, kuy jàppale tàggkatu yonent bi la, kuy dimbale taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la. Fi ñu toll nii korité bi nii, ku ne da lay jox paas ne la demal dem ziyaara ji Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moom it bu jotee mu taal otoom dem. Kooku jàmbaar la, bëgg na taalibe yi dem. Yal na Yàlla yokk sa teraanga. Di nuyu góor ak jigéen, magandoo, bàyyiwuma kenn, di ziyaar ñëpp, di nuyu suñu waa kër gi nga xam ne ñoom it macha allah ñu ma jàppal la. Di nuyu sama soxna, di ko ziyaar te di ko ñaanal Yàlla, macha allah.
Amiin amiin. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen émission Kaay Tudd Yàlla. Waaye duñu daaneel benn yoon rek te gërëmaatuñu waa ISO Interbusiness. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek, képp ku sa xol nekk ci nekk garde corps, daagu si fii ci diwaanu Kër Massar, ancien Sénélec bi, numéro yi mu ngi ci barre écran bi. Waaye ñu ngi gërëm Pape Maysa Diop, sama jàmbaar bi, sama caméraman bi, maa ngi koy ziar.
Alimul xaybe la ilaha illallah, Cheikh na Cheikh Saad Boy la ilaha illa waaw waaw ndeysaan Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, sama waajooje la ilaha illa waaw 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 Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, sama waajooje Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Saad la be Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mami Cheikh Aya, Cheikh Aya mooy xalifa, mami Cheikh al Khalifa, baram daaru ndaara jeey Abdul Aziz Baye Seex Naama Seena Seex Saad Bo la ilaha illallah ilaha. Waaw waaw. Seena Seex Saad Bo, Seena Seex Saad Bo sama waajooje. Seena Seex Saad Bo, Seena Seex Saad Labi, Seena Seex Saad Bo mami Seex at xaana doomu yaay bi tatal mami Serif alwale alwale maale yaay mami Seex Mafu Mafu borom asar. Seena Seex Saad Bo lay wayal la ilaha illallah ilaha. Waaw waaw waaw. Seena Seex Saad Bo, Seena Seex Saad Bu moom lay wayal. Nako na ka asamaan doonoon fa bili buti samaan, doonoon fa bili buti samaan. Góor Yàlla yaa ngay fanaane ñaan ngir doon waajuru Seena Seex Saad Bu, Seena Seex Saad Bu, Seena Seex Saad Bu, Seena Seex Saadu Labi, Seena Seex Saad Bu xaadiri jaayu leen ma wayale Seena Seex Saad Bu. Ay waay Seena Seex Saadu Labi ci weer wi la biro turam